Bakkan taxu leen jóg. Moo tax loolu yëpp tamit dañ koy ñaawlu. Ñun dañoo faat suñu ay doom ci ay anam yoo xam ñëpp gis nañ ko ci image. Man sama rak Cheikh Wade, damay jël cas boobu, Parcelles Assainies lañ ko dóoree bal, force de l'ordre ñoo ko dóor bal. Te boo amee ay gens yu nga xam ne ñu toog di défendre non force de l'ordre la ñu visé, kon ñooñu tamit ñoo criminels yi ñoom ñooy am, dañ leen di mën a jàppee comme ay criminels.
Poñ bi lu leen amal solo la, yitteel leen loolu mooy certificat d'hérédité, ndax collectif bi nee na balaa nga ciy jot day yàgg te dafay metti. Ñuy ñaan administration bi mu jàppale leen si ngir ñu mën a jot ci li leen nguur gi di jàppale.
5 milliards nga xam ne état bi mu ngi ko doon neexalee famille, ñu ngi siy gis suñu bopp. Famille commencé nañ jot, mais dañuy ñaan gouvernement bi tamit lu mu ñu proposé mooy jugement d'hérédité ñuy xaw ñu koy yombalal. Am na famille yoo xam ne ñu ngi koy ut ba tey, mais daf leen jafe au niveau des tribunaux, muy que soit muy Dakar ak Ziguinchor yëpp. Am na ñoo xam ne dañu am ay problème papier, te donc loolu buñ toppee noonu rek, famille mën nañ dem ba ay weer ak ay wala ay at sax duñ jot xaalis boobu. Donc ñu dañ leen ñaan rek ñu xool beneen yoon boo xam ne mën nañ ko jaar wala ñu yombalal ñu jugement d'hérédité.
Su weesoo Amnesty International section Sénégal, amul benn kuréelu société civile bu leen jàppale ban ca tolloo. Lii di ay kàddu kuréel gi ëmb njabooti victime violence politique yi di métti lii tamit déclaration yu bari yi nga xamante ne ñu ngi koy def seen tur. Ñoom ñu jàpp ne lii lépp dañoo bëgg a jël mbir mi aakimoo ko te seen yoon nekku si.
Proposition de loi beek loi d'amnistie beek daanaka lépp jur coow ci réew mi. Tax nag présidente Commission nationale des droits de l'homme sàkku ci ñëpp ñu teg ci suuf, su ko defee ñu la ñu soobu ci waxtaan gu yaatu. Amsatou Sow Sidibé nee na faw ñu xalaat bu baax a baax solution bi gën ci réew mi, gën it ci ñi nga xamante ni ñoo di ay victimes ci événement yi fi jaar diggante atum 2021 jàpp 2024. Ci wàllu woowule sax, ki teewal bureau Afrique de l'Ouest bu Haut Commissariat aux droits de l'homme mu ngi sàkku ci autorités yi ñu siiwal mboolem enquête yi nga xamante ni amal nañ ko ci. Ana Rocha.
Ay fan dong des laata waxtaan bi tàmbali ca Assemblée nationale ci lu jëm ci proposition de loi interprétative bu loi d'amnistie biñ fi voté woon laata ñuy amal élection présidentielle bu mars 2024, société civile, universitaire, ay parlementaire ak yeneen borom bi xam-xam daje niki tey ji ci suba ci Ndakaaru ngir gëstu ci loi d'amnistie boobee jur coow. Ci gis-gisu njiital Commission nationale des droits de l'homme, faw ñu tàppe xol yi, xool ku def lan, waaye lépp nag ñu jaarale ko ci ak yelleef doomu aadama. Professeur Amsatou Sow Sidibé moo jiite boobee kuréel.
Ñun, ak yelleef moo ñu tax a jóg, te biir ak yelleef googu jàmm daf ci bokk. Kon boog ñun lépp lu ñuy def dañu naan jàmm la ñuy dooree ba pare. Léegi nag Assemblée nationale dafa am ay prérogatives am. Liñ koy ñaan ñun mooy nañu waxtaan. Sénégal réew waxtaan la, moo ñu jik, mooy tax ñu dem de l'avant.
Représentant régional bu bureau Afrique de l'Ouest au Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme gëm na ni am na ay enquête ci li fi amoon diggante mars 2021 jàpp 2024. Loolee waral mu ngi sàkku ci nguur gu bees gi mu daal di siwal bépp rapport bu war a tukkee ci enquête yooyu le.
Dans un pays aussi organisé que le Sénégal.
Ci réew mu mel ni Sénégal am organisation bu baax, gëwuma ni li xew xew na ba pare te gouvernement bi fi nekkoon te présenté livre blanc deful benn enquête. Li ma gëm mooy am na enquête yu ñuy def, waaye enquête yooyu le fësaluñu li ñu wone. Te am na solo askan wi xam kan moo faatu ci xew-xew yooyu te ci yan anam la faatoo.
Sont morts. Comment sont-ils morts?
Li tukkee nag ci ndaje bi nga xam ne tàmbali nañ ko niki tey jii ci suba fii ci Ndakaaru ak CNDH, Amnesty Sénégal ak Nations Unies, conclusion yooyu ñu ngi koy xaar niki tey jii ci ngoon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi. Seetlu bi ci weeru koor moo di ne banque de sang yi du ñu am dara ndax mayekat yi deret yi dañuy faral di woor. Loolaa tax directeur Centre national transfusion sanguine yëkkatu kàddu sàkku ndimbal ci askan wi ngir ku ko mën rek nga dem maye deret ci jamono ji ndax soxla nañu ko. Saliou Diop, ñu teewlu kook Awa Mbaye.
Semaine bi ñu nekk ni moom mooy dernière semaine weeru Ramadan, te bi ci topp tamit semaine la boo xam dina bëri ay bisu fête, toll na mu mel ni feetu Korité bi ak feetu 4 avril bi. Ñu ngi njort donc ni dina am ay risque que ni li ñuy am ci deret ci semaine bi ak bi ci topp moom dina wàññeeku lool lool lool. Donc am na, c'est important que ñuy fàttali donc ñëpp ñi nga xam ne mun nañ ko, ñu dem ci service yi nga xam ni fa la ñu mën a mayee deret, mu nekk fii ci Dakar wala mu nekk ci biir hôpitaux yi nekk ci gox-goxaan yi.
Parce que dina fekk période boo xam ne daal dinañ koy soxla lool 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 lool, ndax malaat yi ñoom ñi ngi xaar. Xanaa ma fàttali rek, boo bëggee maye deret, da nga mun ngaa ndékki ba suur, mun nga naan ndox bu bëri avant ngay dem defee maye deret. Loolu dina la permettre yenn miir yi wala yenn inconfort yoo xam ne dar nga ko am dina ko wàññeeku bu baax. Donc li ñu gën a recommander daal mooy nga lekk, naan ndox bu bëri avant ngay maye deret.
Wàccaayu feetu korité bi jëm ca Kaolack, antenne régionale gafa gañu dénk Ascosen mu ngi sàkku ci autorité yi ñu ubbi marché importation soble bi. Moom El Hadj Abdou Badio di président ba dafa yaakaar ne daal faw mbir mi am concurrence, su ko defee ñu gën a wàññi coonoy askan wi jëm ci wàll woowule. Mu ngi sàkku it ci service régional du commerce ñu wàcc ci terrain bi xool ndax njëg yi mu ngi jaar yoonam déet. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Fatou Mbow, suñu ndaw la ca Kaolack.
Jaba bi, wax dëgg Yàlla, marché bi moom actuellement nii, marché bi moom macha Allah, car oignon, suukar, soble, diwlin yëpp am na, wax dëgg Yàlla. Mais nag problème bi mooy que ni diwlin bi bu 5 litres bi moo amoon tuuti problème, mais yaakaar naa léegi yooyu yëpp nii kay, wax dëgg Yàlla, am na daal. Waaw, soble si, xam nga actuellement nii ñu ngi dem ci feetu Korité. Dañoo gis ni saa yi, xam nga, actuellement local moo fi ne. Mais nag comme état bi keroog ministre bi wax na ko, ñun association de consommateurs wax nañ ko pour que au moins ñu bàyyi oignon importé bi mu dugg ci marché bi, mun a concurrence ak bële, parce que lu tax dañoo bu ko ñëpp soxlaa rek, soble bu ko ñëpp soxlaa jafe, yaakaar na mbaa mu cher. Yaakaar naa lay bu bëree ci marché bi rek, importé bi am ak local bi am, bu ñuy concurrencer rek dina xaw a wàññeeku tuuti ci góorgóorlu yi. Moo tax nañu bëgg nag, wax dëgg Yàlla, ñu bàyyi marché bi mu inondé soble, bu ko defee du mën a cher cher boobu. Ñuy wax nag pour que au moins ñu veiller ci na contrôle bi bu baax a baax a baax, ñu dimbale ñu na contrôle bi pour que au moins yenn commerçant yi nga xam ne dañuy def lu leen neex, saa bu ñu yegsee si jamono gi, bu ko ñëpp soxlaa rek ñu yokk seen prix bi te kenn yokkuloo leen. Loolu ne fokk ñu wax leen au moins service ci contrôle économique jàppale ñu ci loolu, pour que képp koo xam ne daal yokku nga ci loo xam ne waxuñu ko rek, ñu mën a yoonu mën teg sa kaw.
Mu ngoog kàddu yi Ascosen ga ca Kaolack. Mbirum sénégalais ya ca Mauritanie, ki yore kàddu gouvernement ba fa nee na fileeki fan yu néew réewam Mauritanie dana xaatim ab accord jëm ci migration ak waa Sénégal. Loolu nag moom di xibaar boo xamante ni Hussein Ould Medou àdduna wax na ko gannaaw ab ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi foofu la ca Nouakchott. Ñu teewlu ko, Hussein Ould Medou, porte-parole gouvernement bu Mauritanie, kàddu yi mu dénk Mohamed Diop, suñu ndaw la fa.
والآن نعد اتفاقية هجرة مع السنغال سيتم تنفيذها خلال.
Dinañ xaatim fileek ay bés yi ñu jublu juboo ñun ak Sénégal ci wàllu immigré yi. Dinañ tam jël ay dogal yombal nekki napp ñi bawoo ci réew yooyu ñu wër.
إلى موريتانيا بطريقة نظامية، ويدخل في ذلك زيادة
Yoon yi ñuy jaatam ngir dugg ci dëkk bi dinañ ko jéem a yokk.
قائمة بين موريتانيا وبين مالي، لذلك.
Moo tax ma nit ñi ne ci réseaux sociaux yi ba ci saax taskati xibaar yi li ñu naan doxandeem yi ñuy génn dëkk bi dañ leen di toroxal, loolu dëppoowut ak dëgg.
تعرض لها المرحل.
Mu ngoog Mohamed Hussein Ould Medou di porte-parole gouvernement bu Mauritanie. Meeru Dionewar Lansana Sarr, xam ngeen ne dañ ko teg loxo gannaaw ab enquête ci benn réseau passeur bu ñu ubbi, mu di scandale jëm ci Barça wala Barsaq ca commune ba nag di Dionewar. Daanaka téye gañ ko téye moom la ñuy waxtaanee fu nekk. Adjoint ay adjoint am ca mairie ba ba ci sax askan wa, ñoom ñëpp mbir mi dalee na affecté, tey ñaan ñu libéré ko nu mu gën a gaawee. Aminata Goudiaby.
Mbeddi Dionewar yi tekk tekkaaral lañ fa nemmeeku, daanaka bruit xor yi nga xam ne nit ñi dañ ciy dox rek ngay dégg. Ay nit ñu gis leen ñiy toog ci ay mbaar, ñi ci des ci suufu garab ngir moytandiku naaj bu tàng bi. Activité yi nag mi ngi continuer ci commune bi, waaye kenn fàttewul maire bi nga xam ne fi mu ne dafa nekk ci loxoy yoon. Fatou Ndong Sarr moom transformatrice de produits halieutiques la.
En tout cas fii ci commune Dionewar am nañu lu ñu metti, surtout ñun jigéen ñi. Ndaa frère la, doom la. Ñu ñaan ñaan nag képp koo xamante ne mun nga ci taxaw daal ba ñu delloo si suñu maire bi.
Boo demee ca mairie ba, ku ci nekk yaa ngi ci sa poste di liggéey, waaye nag am na ci yoo xam ni ña fa nekk mënuñu ko lijjanti. Lansana Diamé moom mooy deuxième adjoint maire bu Dionewar.
Parce que activité yu bëree bëree bëri mun naa ne muy commencé nermelu, parce que it loo xamante ne dafa bett li nga bàyyi sa ginnaaw dara préparé ko ci fu mu jaar rek am loo xamante ne dañ koy impacté.
Ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom la ñu waxal nag, ñoom dañu ne maire Dionewar liggéeykat la, takku jege loolu askanam la. Li mu bëgg saa su nekk rek mooy développement wu Dionewar, rawatina bu île du Saloum yi.
Dafa nekkoon suñu biir di liggéey, ñu xam yéen gi mu Am population bi di daw nag suba ngoon, rien que ngir bëgg rek du yóbbu Ili ci kanam. Amul xale, amul mag. Chaque jour ñu ngi ñaan Yàlla génnee ko fee mu nekk, parce que foofu du place am. Jàmbaar la, liggéeykat la.
Amadou Faye moom mooy président commission domaniale bu Dionewar.
Booy boo xamante ne ku am jom la, nangul liggéey, bëggu population. Buñ ko jàppee dina metti si ñun ñi bokk ak moom liggéey bi.
Lu jëm nag ci tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci kawam di ci wàllu trafic de migrants ak itam association de malfaiteurs, adjoint bi di Lansana Diamé moom nee na gëmu ko.
Bokk naa si ñu ko gën a jege. Lépp luñ ko takkare mbaa moo ko tax. Ñun leer na ñu li ñu koy jiiñ ñii takku ci takkaaliwutu defu ci dara.
14 ci weeru mars bi nag la ko gendarmerie teg loxo, ñu bu ko kaso le 21 mars. Maire bu Dionewar nag moom mën naa jàpp ne askanam fàttewuñ ko benn yoon. Saa su ne rek ñi ngi ñaan ngir ñu féexal ko mu dellu si ci seeni loxo. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
20 simili gannaaw benn waxtu, xuus ci xibaar yi. Tey alxames mooy bés bu ñu jagleel théâtre. Ñi ciy yëngu nag di ay acteurs culturels, ñoom gis ne théâtre daal bari na ay jafe-jafe, lu ko dalee ñàkkum moyen ba tamit sax ñàkkum ay infrastructure. Ñu gis ne théâtre daal gëdd gi mu war a jox, gëdd gi mu war a am Sénégal joxuñu ko ko, ndax ñàkkum koppar tax na ba artistes yu bëri mënatuñu def seen production na mu waree. Dañuy jëm ca Thiès, fa la ñu ko doon màggale, ànd ak Cheikh Anta Diop.
Ngir màggal théâtre ci àdduna bi di ko amal tey jii, artiste comédien yi ñuy yëngu ci caada fii ci diwaanu Thiès daje ci centre culturel bu Thiès ngir waxtaane seen nekkin. Ñu gis ne di ñuy yëngu di théâtre bari nay jafe-jafe. Jules Dramé moom mooy président bu association des artistes comédiens bu Thiès.
Jafe-jafe yi, Cheikh, yàgg na fi. Yaakaaral nañ sax ni ak gouvernement bu bees bi bu ñëwee dinañ am lu bari luñ ci def. Nee naa secteur bi théâtre, pour jafe-jafe yi mën cee génn, tant que amul un fond comme ni ko cinéma amee, livre am ko, tant que loolu théâtre amu ko, jafe-jafe ci lay dëkk. Ndax nga xam nga booy théâtre da ngay créer, boo créer ba pare nag da ngay diffuser. Ci diffusion boobu nag sa pièce bi ci lay jóge fii di dem fii di dem fii, mooy li ñuy wax circulation bi. Mais tant que amuñu nag fond boo xam ne nit ki day mën di def loolu, bu waree def loolu ñu jox ko ci loolu, duñu dem. Ak boobu ba léegi nag ñu ngi déglu autorités yi nag. Loolu mooy problème majeur u théâtre. Nay problème infrastructure tey jii boo bëggoon jouer benn salle dem ci yenn dëkk yi day poser problème.
Waaye nee nañu def nañu ay jéego yu am solo lu jëm ci wàllu production yi, rawatina ci weeru koor.
Maam Cheikhou mooy Saneex. Gis nañ série bu bees bi nga gis ni muy Xaalisoo, ñoom Njambe Seen, ñoom Moussa Seck, ñoom Modou Pouss Pouss, Binta Samba, ex Fat Kiné, Ndeye Ndiaye, Fat Dam, Bella, ñoom ñëpp gis nañ ni ay waa Thiès lañu, ñoom Caam ak ñoom ñëpp ñu ngi marqué seeni empreinte ci audiovisuel bi.
Directeur bu centre culturel régional bu Thiès di Mokhtar Sidi Mbaye moom jàpp ne am na programme bu yaa bu muy jàppale artiste comédien yi nekk fii ci Thiès.
Ñu booloo comme niñ ko doon defee ci projet yu bëri, parce que projet yu ñu mën a def ci théâtre, centre culturel dañ si lëkkaloo ak waa ARCO, ñu ànd ci def ko, moom la public bi di xaar ci.
Artistes yi comédiens yi nee nañ mel na ni théâtre mënatu leen dundal ndaxte li ci nekk ci gàllankoor bari na. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaar yi biti réew dañu koy tàmbali ca Niger. Foofu nag général Abdourahmane Tiani jël na ñaari dogal yoo xamante ni njort nañ ne daal dana jaxase langue politique gafa.
Ba ca njëkk moo di tas parti yëpp foofu ca Niger, dogal gi nga xamante ne mu ngi ko jël ci wàllum tension politique mi ñu door gannaaw coup d'état bu 26 ci weeru juillet atub 2023. Ca wet ga itam mu jël dogal bàyyi yenn ci ay nit ñi nga xamante ne ñu ngi woon kaso wala ñu condamné woon ba noppi. Loole nag ci mu ngi aajo ci réconciliation nationale te nekkoon digle yu assise de la refondation. Général Abdourahmane Tiani démb promulgué na charte de la refondation, ab texte bi nga xamante ne dafa organiser waat pouvoir bi foofu ca Niger, jox ko mandat 5 at ci boppuk réew ma en tant que président de la République.
Ñu dem ca Côte d'Ivoire. Foofu Tidiane Thiam daal dina jël dogal sanction yi mu tegoon ci ay cadre yu bëri yu PDC yi, jël na dogal dindi ko.
Dafa niiral ci ab jaare ko ci ab décret sanction daan yooyee yëpp ci nga xamante ne ñu ngi teg woon ci yenn militant yu parti cadre ya. Loole nag moom muy woote booloo ay fan gannaaw wala bokk fii ak réunion bureau politique bi fas yéene am bu weeru avril jotee, 5 avril lay doon, fii ak itam élection présidentielle yi ñu dëgmal foofu ca Côte d'Ivoire, parti bi nag di PDCI da doon jànkonte ki jafe-jafe depuis bi ñu fale Tidiane Thiam ca boppu parti ba ci atub 2023 ci weeruk décembre. Ñu njort nag décision yi nga xamante ne moom Tidiane Thiam jël na ko dana tax ba ñu bokkee ci parti ba juboowaat.
Ñu dem ca Cameroun. Foofu nag ay soldats yu bëri faat nañu leen ci ab attaque boo xamante ne ñu ngi ko def ca frontière ba, digg ca frontière ba jege lool la Nigéria.
Gën kaa tuuti 12 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Loolee la ab communiqué ministère de la Défense xam le, ñu siiwal ko démb. Cong googu nag mu ngi am altine gi ñu weesu, ñu ne jihadis yu Boko Haram ñoo ko def. Soola ci am.
Cong googee nag am na lu toll ci 12 soldat yoo xamante ni daal nañ ciy jële ay gaañu gaañu. Ma nga amee nag ca région bu Lac Tchad, jege loolu fu ñuy wax Wulgo, bu ñu sukkandikoo ci ministère bi ni ki tey ji ci alxames gi. Naam nag bu fekkee joxoñu ñu kenn baaraamu tuuma ni ñoom ñoo amal cong gi, waaye responsable ñoom njort nañ ni ñu fareek Boko Haram wala ñoo xamante ni ñu ko jege lool nañ te bokk ci groupe État islamique, ñoom ñoo ko daal di amal. Ministère nag daal dinay wax ni militant yu Boko Haram jamono ji la ñuy yor ci ay ngànnaay ma ngay gën di bëri, te loolu contribuer na ci cong gi amoon ci altine gi weesu. Boko Haram mi nga xamante ni nag ca Nigéria la ñu basé wu, ña nga tàmbali woon ñoom ca atum 2009 ngir xeex éducation occidentale bi, waaye itam imposer version radicale loi islamique. Mu di nag xeex boo xamante ni jàpp nañ ni moom moo gën a yàgg ci lu jëm ci xeex jihadisme ci Afrique, te léegi sax dafa laal yeneen dëkk yi ko jege, mu di Tchad ak Niger, naka noonu Cameroun itam. Booy xool sax lu toll ci 35 000 civil daan nañ ci ñàkk seeni ay bakkan, lu toll ci 2 million itam ci doomu aadama yoo xamante ni tuxu nañ, bu ñu sukkandikoo ci l'ONU. Te it ci atum 2014, enlèvement wu 276 élèves yi nga xamante ni Boko Haram moo ko amaloon na ca village bu nu naan ci bokk na ci li gën a attiré attention wu àdduna wërngal këpp. Ci weeru janvier, lu toll ci 40 doomu aadama ñoom it faat nañ leen, te loolee yépp ci ay cong yoo xamante ni waa Boko Haram ñoom ñoo ko amal ci frontière bu Nigéria.
Ca Soudan du Sud, premier vice-président ba di Riek Machar jamono ji mu ngi résidence surveillée. Takki der ya nag ñoo def lu ni mel. Ki nga xamle moo di porte parole am mi ñaawlu ni ñu samontewul ak accord de paix bu atub 2018. Pal May Deng woo communauté internationale bi ñu saytu kaaraange Riek Machar. Njiital mission bu ONU foofu ca Soudan du Sud àdduna ci ab communiqué, woote nag dal ñu respecté itam lii di accord de paix boobee. Nicolas Haysom moom ne amendement yi nga xamante ne parti bu nekk mu ngi koy jël jëmale ko ci accord de paix bi, boo moyut day dugal réew ma ca guuta, te bu ñuy demee du Soudan du Sud kese lay indil jafe-jafe, waaye sous région bi yëpp moo koy yëg.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa fay, Barthélémy.
Xibaaru tàggat yaram bi dañu koy tàmbaleek CAN U20. Fédération sénégalaise nag àdduna ci Côte d'Ivoire dogal gi mu jël ne dootu ko organiser.
Yaya Balde moom la ñu dénk football tout tànk ya, moo ko xabaar ni dogal ba dégg nañu ko ñoom waa fédération, waaye dañuy sukkandiku ci ay kayit yu ñu xaatim baw ko CAF ngir mën a jëli dogal. Yaya Balde waxtaan na ci naka la fas yéenee jëfee moog waa fédération ci ruumandaat gu ñuy ruumandaat ni Côte d'Ivoire dafa gàntal waa CAF ñu dootul organiser ti googule Coupe d'Afrique.
Depuis démb ñu ngi dégg benn information buy wax ni Côte d'Ivoire dafa désister ci organisation Coupe d'Afrique U20 yi, mais ñun en tant que fédération, li ñu mën a wax ci information boobu, donc dañuy xaar pour que CAF dëggal information bi, mu ne ñu effectivement que Côte d'Ivoire mënatul organiser, parce que ba fi ñu toll ni amaguñu vraiment information bu jóge ci CAF pour notifier ñu que Côte d'Ivoire désisté na et que CAN bi reporté nañ ko. Loolu moo tax mënuma xuus quand même pour mën a wax conséquences yi, parce que tey su fekkoon ni Coupe d'Afrique bi ñëwoon nañ ba kale ko le 26, su fekkee am na désistement ba am report tamit, donc forcément dina am ay conséquences yuy répertorier ci suñuy préparation. Mais pour le moment ñu ngi xaar que CAF notifier ñu de manière officielle que CAN bi reporté nañ ko. Après loolu dinañ ci mën a ñëwaat pour mën leen expliquer clairement yan conséquences la def ci suñu wàllum préparation équipe nationale U20.
Waaw Malal. Aca ñu wax ci Sadio Mané.
Aca bismillah.
Nu muy footballé fan yi daal, ñaari fan yi, tey na xel ñuy bëri ba tax na am na ñu proposé méthode bu bees ngir ñu gën ko mun a utiliser ci terrain bi.
Mouhamed Gandour moom moo yëkkati kàddu jàngat taxawaayu Sadio Mané ak la muy liggéey ci ñaari jongante yi dox diggante Sénégal Soudan ak Sénégal Togo, nii faw ñu am lu ñu coppi ci lu bees bu ñu bëggee jël li gën ci moom mu jëriñ équipe nationale. Mouhamed Gandour waxtaan na ci loola ak ñii di waa Club des Sports, di kuréel guy dajale ñuy tàggat ak waxtaan ci wàllu tàggat yaram te nekk si TikTok bi. Ñu déglu Mouhamed Gandour.
Donc j'ai toujours dit que le Sénégal était Sadio dépendant. Et il continue à être Sadio dépendant. Sur ces deux
Yàgg naa wax ni Sénégal dañuy wekk lu bëri ci Sadio Mané, te loolu nekkul tey lay dakk. Waaye Sadio Mané la mu mënoon ci at yële ci ginnaaw mënatu ko. Loolu nag li koy sabab mooy fa muy football bokk na ci li tax niveau bi di wàcc, ndax booy méngalee tolluwaayu juróom championnat yi gën a mag, mooy championnat européen yi ak championnat yi nekk ca Qatar, niveau bi du benn. Donte sax am na ay tur yu nekk foofa, waaye niveau bi du benn. Léegi faw ñu muus ñun waa Sénégal di ko jëfandikoo ni waa Real de Madrid di jëfandikoo Luka Modric, maanaam bu ñu ko dugalee mu joxe lépp lu mu am ba 70eelu bi simili nu génnee ko dugal gone. Loola dafay laaj nag ñu waxtaan ceeg moom, diisoo ceeg moom ba d'accord ci, soog di ko jëf ngir mu amal njëriñ bu baax a baax waa Sénégal, amal njëriñ équipe nationale, te moom itam mu bañ di sonn.
Il peut te débloquer la situation. On peut pas se passer de lui, mais il faut le gérer. Et il faut qu'il accepte.
Ñu waxtaanee lu jëm si wàllu Coupe de la Ligue. Tey dinañ amal juróomeelu journée. Jongante yi ñu jàpp ne moo gën a fës: Jaraaf bu Ndakaaru moo dee fekki AJEL bu Tëngéej, Tëngéej FC moom moo dee dalal équipe bu AS Pikine, Douane laaleeg waa Étoile Lusitana, Linguère mooy daje ak waa Thiès FC, Jàmbaar te Saly mu dajanteeg waa Snaps Excellence, Génération Foot laaleeg waa Amitié FC, Sonacos dina jongante ak waa Jamono Fatick. Basket bi tam tey daanu amal 12eelu bi journée ci wàllu jigéen ña, ne bu ngoon si jotee Flying Star mooy laaleeg waa ASFO, ëllëg Debalok ak waa Ville de Dakar. Barthélémy de mel na ni xabaar yi foofu lay daal di buure.
Waaw, ni ko Njóogu di la ko waxee ci antenne bi.
Waaw, léegi fi mu ne nii jël fet rek moo des.
Lii da nga ma koy joxam.
Waaw, yii da nga koy yóbbu jox ko ñoom jigéen ña fële. Ndax man fi mu toll nii jël naa fet ba talaata.
Waaw, acca kon boog boo Acca jërëjëf Malal Diagne Junior.
Ok.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dellusiwaat ci bés bi ñu jagleel théâtre. Maa ngi leen ko doon wax léegi, tey lañu koy amal. Mu dib secteur boo xamante ni bari na ay problème lool. Yenn saay bërëb yi ñuy defee ay spectacle motul wala boo ko amul sax fii ci Sénégal ba ci yenn région yi. Wàllum formation bi tamit ci la ñàkkum jumtuwaay. Ci bés bi ñu jagleel théâtre nag tax na théâtre kat yi, maanaam acteurs yi, yëkkati kàddu. Ñi ci ëpp ci ñoom autorités yi la ñuy waxal. Gëstub Ana Rocha.
Sénégal bëri na ay artistes comédiens, waaye nag théâtre sur scène jafe na loolu gis. Di gis-gisu Pape Meissa Gueye, nekk comédien, metteur en scène, entrepreneur culturel.
Bu ñu waxee dëgg rek, mën nañ ni doxagul te tegoogul ci ay tànk pour mën a dox. Te loolu li koy firndeel mooy Sénégal mooy réew bi nga xamante ni am na école boo xamante ni fa la ñuy jàngee, maanaam lépp lu jëm ci wàllu théâtre ak yeneen ak yeneen. Sénégal am na ñaari théâtre, mais boo xoolee formation bay am ca école ba, dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a seetaat. Nga xool lu mel ni théâtre Sorano, munoo faa gis ñu def fa programmation théâtre boo xamante ni day continuer comme lii am ci théâtre yi ci àdduna bi yëpp. Grand théâtre moom jarul ñuy wax, théâtre la bu amul théâtre.
Njiital national association bi ëmb artiste comédien du théâtre sénégalais nee na situation bi tane na tuuti, donte ne Pape Faye gis na ni am na ba tey ay jafe-jafe.
Constat yi ñuy def ñun mooy que ne mu ngi dox bu baax a baax. Xam nga lu tax? Mooy que bés bu nekk dañ gis ni nit ñi, jeunes yi, même ñu mag ñi sax, dañuy bëgg a dugg def théâtre. Moo tax structure boo ci dem rek, dañuy am toujours ñoo xam ne dañuy ñëw pour ñu former leen. Parce que en général xale yi, bu ñu amul lu ñuy def, dañ ne ah, naa defee théâtre, parce que boo defee théâtre, yoon bi gën a gaaw la pour dem ci série yi.
Mais Pape Faye, loolu est-ce que du gën a fragiliser le théâtre sur scène?
Bon, c'est-à-dire que théâtre bi mënul fragile, parce que ñun ñu ngi liggéey Ñu ngi formé, ñu ngi def spectacle. Tey jii, tu vas voir qu'il y a beaucoup de spectacles qui vont se passer aujourd'hui sur scène grâce à la Journée mondiale du théâtre. Mais lii ci nekk mooy nit ñi ñoo jógatul léegi ne maa ngi dagg sama passe pour dem fu mel ni Sorano pour seetaan si. Comme xam nañ ni télévision bi, téléfilm yaa ngi daw tout le temps, dañuy préférer toog seen kër seetaan.
Ngir suqaliwaat théâtre bi fii ci Sénégal, solution bi am na ba noppi, ndax taxawal nañ atum 2022 ak léegi benn plan stratégique de développement du théâtre au Sénégal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay bu xëyul ci Lat Diop, xëy nga ci maître Khoureychi Ba. Tàmbaleeg L'Observateur mi xëyee ci xëtamu njëkk Lat Diop. Juge ba ca chambre d'accusation financière may na ko bàyyib néegandiku mu di liberté provisoire. Nee na nañu bàyyi Lat Diop mu dellu njóobeen, ñu takkal ko bracelet électronique, heure bu ko yoon soxlaa woolu ko mu ñëw. Waaye nag yéenekaay bi nee nañu suspense gu rëy da ci am, ndax parquet financier bi moo ne àndul ci liberté provisoire bi chambre d'accusation financière bi may ministre sport ba woon. Moo waral mu ne dafay def lu ñu naan pourvoi. Lise ko nañu parquet financier bi moo ko teree fanaane ci ay mbokkam démb, moom Lat Diop, ndax chambre d'accusation financière bi, juge bu ko jiite, bi mu ubbee dossier bi démb ba gis la ca nekk, ca la jàppee ne ak fi mbir yu tollu tembe gisul lu war a tax ñuy bañal Lat Diop ab liberté provisoire. Waaye parquet financier bi moo ne àndu ca, dafay def lu ñu naan pourvoi. Lat Diop it, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne mi ngi préparé ngir su ko parquet bi bëggee yàqal, mu dem kalaami ji ko ak waa Cour suprême. Lii Quotidien bind ne kii di Lat Diop, ginnaaw 6 weer ñu ko téye ci kaso bi, may nañu ko liberté provisoire. Journal L'Info ne ko liberté provisoire buy ànd ak bracelet électronique. Libération nañu waaye loolee lépp sax du tax mu dellu këram léegi, ndax parquet financier bi moo ne àndul ci dogal bu chambre d'accusation financière bi, ba moo waral mu ne dafay def pourvoi en cassation ci décision bi. Am na 6 fan ngir lijjanti loolee. Bu passé, yéenekaay bi nee nañu ci la ñuy soog a xam décision finale bi. Waaye fi ñu tollu tembe, libé mi ngi ñuy xamal ne chambre d'accusation financière bi bàyyi na ko akub liberté provisoire, waaye parquet général bi moo ko téye ndéegum ci kaso bi. Ginnaaw Lat Diop ak i mbiram, keneen ko journal yi xëye ay mbiram moo di maître Khoureychi Ba mi génn àdduna. L'Observateur di ñu ko tàggee bi dañu xamal ne ci Turquie fa la faatu. Source nañu maître Khoureychi Ba mi dem mooy nit koo xam ne def na lu mat 37 at ci métier avocat te mosu fee def ba am wax fi lu ñaaw lu ñu koy xoole. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, président Assemblée nationale Malick Ndiaye, premier ministre Ousmane Sonko ak meerum Ndakaaru ba woon di Barthélémy Dias, ku ci nekk ci ñoom journal bi mi ngi ñuy jottali kàdduy seede yoo def jëmee ko ci ndem si Yàlla Khoureychi Ba. La Sénégal nañu avocat bi daan bañ ku ñu néewal doole moo dem. Témoñ ne ko moom maître Khoureychi Ba nit la koo xam ne dundam yépp justice bi la ko jagleel. Anki dina kay nañu teg ci xeex boo ko mosaan a dégg, xamal ne la ko tax di xeex lu jaadu la. Li jaaduwul di falsifié gi ñuy wax ni régime bi fi jógee dañ koo falsifié chiffres yu compte public yi. Lii ko te mi ngi ñuy xamal ne waa APR ànduñu ci. Nee nañu loolee amul, du dëgg. Moo waral ñu sisir waa Fonds monétaire international bay sàkku ñu toog ak ñoom ngir leeralal leen li ñu jàpp ne mooy dëgg ci yëf yi. Bassirou Kébé di xarit bu jege woon lool ndem si Yàlla Moustapha Ba, xëy na di wax ci journal Les Échos lu ko Moustapha Ba masoon a wax ci audience bi mu amaloon ak Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Bassirou Kébé nee na du Diomaye Faye, du Ousmane Sonko, amul kenn ci ñoom ñaar ku convoqué woon Moustapha Ba. Macky Sall ci boppam moo ne woon Moustapha Ba demal nga gisee ak ñoom ngir leeralal leen lépp lu ñu bëgg a xam ci tolluwaay réew mi ci wàllu koom-koom. Mu ne te ba Moustapha Ba gisee ak ñoom ba pare, ñoom ci seen jëmi bopp, muy Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ñoo ne Macky Sall: "Votre gars est excellent", maanaam sa waa ji gonga. Bassirou Kébé dolli ci di xamal waa journal Les Échos ne Moustapha Ba musuleen a wax ne dama falsifié ay chiffres. 90 jours di 3 weer yi yoon mayoon Ngoné Mbengue mi assuré woon intérim bu Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru. Point Actu xëy na dañu xibaar ne 3 weeree jeex na, ndax 19 ci weeru décembre 2024 ca la ñu ko faloon maire de Dakar, mu wutoon Barthélémy Dias. Léegi nag convoqué nañu bureau municipal bi ngir tànnal Ndakaaru ab maire. Fi mu nekk nii, Point Actu mi ngi ñuy wax ne muy waa Taxawu, di waa Pastef, di waa APR, ku ci nekk yaa ngi yuqamtiku ngir bëgg a doon kii wuutu Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru. Maire bu Parcelles Assainies di Djamil Sané ak maire bu Golf Sud di Khadija Mahécor Diouf yi président de la République takkal ay ndombay tànk démb, kii ca DER, ka ca des ca ADL, mooy coow ak mbambu ci journal La Tribune. La Sénégal nañu mënut a ñàkk a jur coow, ndax li ñu def cumul de fonction la, te ñoom waa axlu projet mu di waa Pastef ñoo fi doon xeex ak ŋàññi ak di jébaane cumul de fonction ak doon wax naan bu ñu faloo dañ ko fi jëlee, ndax wenn nawtaat munta war gileem war mbaam. Kon nag il faut que ñu wax nit ñi ñaari nit yi ñu takkal ay ndombay tànk démb fan la ñuy jëm ak cumul de fonction. Les Échos bind ne Pastef falu na, fàtte nañu waxi cumul de fonction.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Ñu yegg si ci ponk bu mujj bi ci xibaar di gis-gis ak RFM. Laaj gi ñu sam fas yéene ko waxtaanee mooy ndax proposition de loi bi jëm ci loi d'amnistie bi dañ ko fi war a jëleem déet.
Bu ñu sukkandikoo ci coow li mu jur ci réew mi te yeggagul sax ci Assemblée nationale. Ñu ngi ci ligne beeg Babacar Ba. Babacar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Jërëjëf, yow yaay président du Forum du Justiciable. Amoon nañu yéene ànd ak Paul Dominique Correa, président association Présence chrétienne. Xam ngeen ne moom newul ci réew mi, mu nga ca biti réew. Loolu tax jokko bi mujjul antu, ñu koy jéggalu, di ci jéggalu it askan wi. Kon nag Babacar Ba, ñu yem ak yow ak waxtaan wi. Coow li nga xamante ni proposition de loi bi jëm ci loi d'amnistie bi andi na ko ci réew mi, tax sax yow bokk nga ci 18 organisation société civile yi xaatim benn communiqué, sàkku ci ne nañ ko teg ci suuf, waxtaanee ko ba déggoo ci dara, ngeen baal ma, doogay yóbbu ci Assemblée nationale. Coow li, yéen waa société civile, luy leen déranger ci proposition de loi bi? Babacar, allo Babacar, Babacar Ba, Babacar dafa mel ni déggul. Babacar Ba, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, Barthélémy.
Voilà, c'est ça. Je disais tout à l'heure que yow da nga bokk ci, yéen waa Forum du Justiciable, bokk ngeen ci 18 kuréel yu bootu ci société civile bi yu xaatim ab communiqué, sàkku ci autorités yi ngir loi bi ñu tegandi ko te sumb ci waxtaan, su ko defee ñu déggoo ci dara doog koy tàmbaliwaat. Yéen, lu leen déranger ci loi bi?
Waaw, déjà maa ngi lay nuyu, Barthélémy, di nuyu également auditeurs u RFM yi nga xam ni ñoo ngi teelu. Déjà mu bëggoon leeral que ni boo gisee déjà li tax ñu xaatim benn communiqué boo xam ni 18 organisations de la société civile ñoom ñoo ko def, di demander à ce que Assemblée nationale ne surseoir li nga xam te moom mooy examen projet boobu, parce que c'est bon que ñuy préciser termes yi. Moment bi ñu toll ni dañu demander nañ ko surseoir, nañ ko teg, nañ ko téyegum le temps que ñu ubbi ay concertation, parce que bi ñu yëkkatee li nga xam te moom mooy projet de loi, proposition de loi portant interprétation de la loi d'amnistie, yow sa jëm bopp, Barthélémy, gis nga ni jur na ab polémique, jur na ay coow, dem nañ sax ba nemmeeku que ni le climat social est un peu tendu. Yow ci sa jëm bopp dégg nga ñu ay nit taxaw ne déjà ànduñu ci loi bi et que le 2 avril dinañ dem au niveau de l'Assemblée nationale pour ñaxtu ko. Alors ñun ñu am expérience ci société civile, parce que boo xoolee du temps du président Ablaye Wade, li indi woon coow li ba ñuy dem Assemblée nationale di fa manifester mooy c'était le quart bloquant. Mu indi coow, ñu koy xeeb, di ko sofantal ba mu jur li mu fi jur. Régime président Macky Sall, ñu gis également ci affaire troisième mandat beeg di nga wàññi wala doo wàññi, coow li mu fi jur. Alors ñun aussi bu ñu toogee dégg, gis que ni loi interprétative bi commencé na indi ay coow, commencé na indi polémique ci ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ko séq, ñun suñu wareef mooy déjà ñu alerter, demander Assemblée nationale ne ko nañu surseoir examen bi, ñu ubbi concertation boo xam ni les acteurs de la société civile dañ ciy nekk, les acteurs judiciaires ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgg loi yi, les députés, les victimes également, pour que bu ñu defee concertation, bu ñu ci jógee ñu am benn loi boo xam ni ça fera l'objet d'un large consensus, pour que bu ñu koy appliquer, ñu appliquer ko ci anam boo xam ni kenn ku nekk dina ci mën a gis sa bopp.
D'accord, am na yu fi xew, am na yu fi xew, muy li wolof di wax naan ku ndobin rëy sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Mais ki porté proposition de loi bi xibaar na ay amendement yoo xamante ni dana ko ci def, loolu doyul.
Waaw, xam nga déjà loolu on prend acte. Moo tax déjà bi ñuy def communiqué bi, li ñuy démarrer mooy que ni nous prenons acte des actes yi nga xam ni déjà posé nañ ko. Donc def nañ amendement, c'est bien, mais xam nga tey une loi interprétative, dégg nañ juriste yi liñ ci wax que buy ñëw warul yokk, warul wàññi. Donc xëy na loolu sax moo taxoon mu am coow loo xam ne jur na ko. Maintenant ñun li ñu bëgg mooy que ni même bu amee ay amendement, moo xam amendement yi ñun gisaguñ ko, mais lépp loo xam ne tey amendement la bu ci tukkee wala bu ñu tëggee ba pare, loi bi ñu am dafay nekk loi boo xam ni kenn ku nekk ci askan bi dina ci mën a gis boppam, parce que ñun dañu jàpp que ni la loi, elle doit être générale et impersonnelle. C'est-à-dire une loi Waruñu ko def parce que ma Samba lay viser wala ma Demba. Une loi boo koy def, dafa war a am lu ñuy wax.
Léegi proposition bi, yéen ni ñu ko tëggee nii ak li ngeen ci jot a gis, bu mooy yenn termes yi, da ngeen gis ne nu ko tëggee nii daal, am na ñoo xamante ni da leen viser, am ñoo xam ne da leen seppi.
Waaw, xam nga déjà tëggin bi, man tey personnellement su ma joxee sama lecture juridique, c'est-à-dire que jàpp nañ que ni loi bi dafa restreindre li nga xam tey moom mooy champ wu compétence su loi initiale bi. Beneen aspect bi également mooy ñun, man aussi jàpp naa que ni une loi interprétative, une comment dirais-je?
Une proposition de
la loi, voilà, en fait cette proposition de loi là, man interprétative bi, ni ñu ko tëggee, comme ni ma ko waxee déjà au niveau de la perception, et puis loolu dafa am solo. Ni ñu ko jàppee mooy voilà, dafa ñëw pour am ñu mu viser, am ñoo xam ne daf leen di bàyyi. Léegi nag Bart, comme toll nañ foofu ci jiixi jaaxa, moo tax ñun société civile suñu wareef ñu ni nañu surseoir, ñu gën a xóotal waxtaan bi, am loi boo xam ni buñ ci jógee, lépp loo xam ni c'est des faits délictuels, lépp loo xam ni c'est des faits criminels depuis mars 2021 ba 2024, ñu mën leen atte, ñu mën ko jébbal ñi nga xam ne tey ñoom la fi yoon teg pour que ñuy mën a atte yenn faits yi. Te buñ koy atte également, du am parparloo, du am ne kii camp bi la bokk wala kële camp bee la bokk. Donc képp kuy auteur, yaa xam ci bépp camp boo mënti féete, su boobaa ñu mën la àtte ci ni ko yoon tëddee. Donc.
Yéen daal da ngeen gis ne nu ñu ko tëggee nii tey na xel, te tamit waruñu nekk fii di interpréter proposition de loi interprétative.
Waaw, xam nga mooy li ma la xam nga déjà, bi ñu yëkkatee loi interprétative bi, ñun ñi kenn ku ci nekk am na ci avis. C'est-à-dire que man déjà jàpp naa que ni une loi interprétative dafa war a nekk loi boo xam ni warul modifier, warul yokk, warul wàññi li nga xam te moom mooy la loi initiale, muy loi d'amnistie bi ñu voté woon. Donc loolu sama lecture juriste la. Keneen aussi mun na ci am beneen lecture. Defe naa ni loolu moo waral tey polémique bi juddu. Maintenant nag, li gën a am solo mooy polémique bi juddu, fan la mën a yóbbu réew mi, fan la mën a yóbbu Sénégal buñ ci àdduwul? Parce que également ñi nga xam ne tey ay victimes lañ, ñoom li ñu bëgg mooy ñu àtte fay. Ñun également société civile, ma leeral ko, ñun nous sommes contre l'impunité. C'est-à-dire que déjà loolu, même les conventions internationales, les instruments internationaux yi nga xam ne ñun dañ ko signé, ratifié ko, nanguwul sax que yenn acte, yenn crimes yi ñu koy passer sous silence. Moo tax ñun société civile dañu taxaw temm ne lépp loo xam ne c'est des délits, c'est des crimes, mais nañ ko àtte. Donc ma leeral, nous sommes contre l'impunité, nous sommes également du côté des victimes. Nous souhaitons à ce que la lumière soit faite ci li nga xam ne tey lépp lu fait la de mars 2021 à aujourd'hui. Donc loolu, je pense que il faudrait que mu leer. Maintenant beneen aspect bi aussi, il faudrait que nit ñi ñu dem ci ak xel, mooy que ni Bart, xam nga, une loi boo ko abrogé, c'est-à-dire ceux qui disent une abrogation totale, nañ ko abrogé, nañ ko abrogé, mais bu ñu fàtte ni abrogation également dafa am ay effets juridiques. Te loolu, je pense que même les initiateurs, ñi nga xam ne tey ñoom ñoo porté la loi interprétative, xam nañ que ni une abrogation totale dafay am ay effets juridiques. Effets juridiques yi mooy lan? Mooy que ni la loi, en fait une loi, excusez-moi, la loi pénale mënul rétroagir. Pour mu rétroagir, il faut que mu nekk une loi pénale plus douce. Maintenant nag tey boo abrogé, ñi nga xam ne tey peut-être ñoom dañ leen indexé woon, dañ leen waroon topp, mais ñoom bu leen neexee mën nañ invoquer la loi initiale, parce que loi initiale bi daf leen joxoon ay droits, en fait ce qu'on appelle des droits acquis. Donc loi pénale plus sévère mënul rétroagir pour régir fait yi nga xam ne moo fi ci woon. Donc loolu boo sàgganul, dina am ñoo xam ne duñu leen àtte. Moo tax nag il faudrait que mu am benn ingéniosité, am benn intelligence boo xam ne il faudrait que ñu mettre ko en avant bu ñu bëggee laa wax que la lumière soit faite sur les événements yi nga xam ne moo fi jot a am. Mais tey boo ñëwee ne abrogation totale, ñu abrogé et que loi bi mënul rétroagir, impunité day am. On est d'accord, impunité day am. Maintenant nag, pour que ñu mën a réprimer, juger fait yooyu, il faudrait que ñu xool ban loi moo approprié, ban texte la ñu war a jël pour que su boobaa bu ñu ko jëlee, lépp loo xam ne crime la ak délit sans distinction.
Ak fu nit waaye mën a féete, ñu mën ko atte. Donc loolu dafa laaj xalaat. Pour man, il faut dépassionner le débat, c'est-à-dire débat bi warul am passion, parce que am na noo xam ne tey bu ñu ko defee ñun abrogation totale, ñu ñëw abrogé ko teg fële et que loi bi mënul rétroagir, loolu.
Impunité lay indi. Moo tax daal yéen waa société civile ngeen bëgg ñu génn, ñu retirer ko le temps que ñuy waxtaan.
Voilà, moo tax ñu ni nañu jël lépp luy passion, ñu génne ko ci mbir mi, ñu dem ci ak xel. Te loolu pour mu mën a nekk mooy dans un premier temps dañuy demander Assemblée nationale mu surseoir. Surseoir mooy mu tegagum ko le temps que ñu ubbi concertation boo xam ni tous les acteurs concernés dinañ ci nekk, mu am benn cadre boo xam ne dinañ waxtaan lan lañ bëgg a def. Buñ ci waxtaanee, ñu jël benn texte de loi boo xam ni effectivement dina jël en compte aspiration peuple bi nga xam ni dafa bëgg ñu def lumière ci mbir moomu. Mais loolu buñ ko defoo rek, boo sàgganul, mën nañu dem ci pente boo xam ni soit mun na jural réew mi tooxi doona, mooy bëgg a def force yi ne loi bi laa bëgg mu jàll. Ñun ñu commencé manifester, dégâts yi am, wala boog nga jël loi boo xam ne abrogation totale, ñu pare duñ mën a topp kenn. Moo tax
Réew mi daal toll, réew mi toll na foo xamante ni wax dëgg neex Yàlla soxlaatuñu manifestation. Coono bi ci réew mi rek doy na. Babacar Ba, jërëjëf.
Maintenant, et puis foofu sax laay daanele, c'est-à-dire que message bi ñu bëggoon terminer mooy message de paix. Je pense que actuellement ce qu'on veut mooy ñu am réew moo xam ni dafay am stabilité totale, am réew moo xam ni jàmm dafay am, am réew moo xam ni dafay am dal. Te loolu nag pour mu mën a nekk, il faudrait que déjà ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite ñuy nangu di déglu message yi nga xam ni moom lañ leen di jox. Par exemple, ñun société civile dañuy invité l'Assemblée nationale mu surseoir examen bi, recevoir acteurs yi nga xam ni am nañ kàddu ci réew mi, ñu gaaw le président de la République, ñu am benn cadre de concertation boo xam ni dinañ fa mën a waxtaanee lii. Parce que gis nga Bart, réew yi nga xam ni dañu demoon ci fitna, bi ñu paree dañu am benn cadre boo xam ne moom la ñuy wax cadre vérité, benn genre comité vérité et réconciliation. Parce que il faudrait que nit ñi toog, ñu daje, ñaari camp yi nga xam ne dañu jàkkaarloo woon, xëy na doon xeex, ñu toog ci benn cadre daje, ñu baalante, jéggalante, bàyyi saaga bi, bàyyi xuloo bi, bàyyi ñiiroo bi, wax du bon du ne ñu dindi ko ci suñuy xol, pour que ensemble ñu mën a liggéey réew mi, réew mi jëm kanam. Man, pour man, c'est la seule voie boo xam ne buñ fa jaaree mën nañu am li ñu bëgg.
Jërëjëf Babacar Ba, président du Forum du Justiciable. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ciy jéggalu fa waroon nañu ànd ak Paul Dominique Correa, président association Présence Chrétienne, ma nga ca biti réew. Looloo tax jokko bi antuwul, ñu ciy jéggalu bu baax a baax. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko dëgtal, Abdou Thiam, Aliou Ba ci machine bi, réalisation ci chef d'édition Awa Mama Soukan.